Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Allahu wahhaabu yaa razzaaqu yaa maliki liftahum li wasukun ana alayhi ajlan ajilan bil bishri mahmadin hatta uqima li dinillahi arkana yasir du'ain tu'a wahmani wa qini adalwara wa tudbi maskana kasama wal aradi wal hawa bi mashakin مشكنا أجب سبت من حسن دي محمد تهبك عن باع سبحانك السلام عليكم ورحمة الله wa barakaatuh. Ñu ngi siyaare ñëpp, waa Abdul Xadim, waa Tarbiya Ruhiyya, waa Almasa Xadimiya, waa Faydu Akabir Saalihin, waa atti bi ñëpp rek, ñëpp ñu ngi leen di siyaare bu matale, di ñaan Yàlla defal ñu tawfeex fekkewaat bis yu tedd yi, weer yu tedd yi, ay at yu bare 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 bare, at mu ne gën ci nun, dàq ci nun at mu ko jiitu. Sunu bis yëpp doon nekk kalayaalil qadri, ko sëñ bi waxee, sunu borom sarax ñu ngërëm moom lu tedd la, nga xam ne mooy ngërëm Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, mooy ngërëm Seexul Xadiim, ngërëm yu yett yëpp Yàlla na ko dotti noonu. Yàlla na Yàlla jëñ wéradi gi ak yeneen wéradi yi ñuy wax yëpp ak yi nga xam ne ñu ngi làqatu saa si bon si ñu ngi koy faral wéradi yooyu yëpp, suñu borom musal ñu ci. Sirri wallahu yaxsimuka min annaas wa bi sirri ximal xafiis al maanii yuxni an il madaafi'i li kulli abdin xaashi'in yatlubu xayral xawmi. Yàlla na Yàlla dugal ci tataam ya. Di ñaan Yàlla jégal ñun ñëpp suñu bakkaar yu jëkk ak suñu bakkaar yu mujj, suñu bakkaar yu mag ak suñu bakkaar yu ndaw, ba ñu mujj mel ne ñu suñu waajur yi jure woon ci set ci bakkaar. Yàlla pënd bu ñu laale, Yàlla na ko Yàlla ëff mu naaw te bañ ñu yóbbaale. Yàlla bu ñu dem barsàq yóbbaale bépp bakkaar. Shirku billaahi Yàlla na ci Yàlla musal, muy shirkul akbar ak shirkul asqar, Yàlla na ci Yàlla musal. Bu nekkee suñu xol, Yàlla na ko suñu borom raxas mu set, ñu dindi ko. Ñu ngi feddaliwaat di yéene kóllëre gi ñëpp, ñun ñëpp yéene ga nga xam ne suñu yomb ci si waxoon sama baay, man moom du ma ko mën a dox, waaye yéene rek sama baay ko yéene ko, kon yéene rek maa ko yéene, maa ko yéene ci képp ku ma dégg rek te di ab jullit, maa ngi yéene fa fasante yow kóllëre. Wax nañ ne ab kóllëre du dugg àjjana bàyyi borom di gannaaw sun borom te dënkam di ëpp na lool. Kon Yàlla na dina daje fa seen suñu Bamba ci diwaan alhamdu mahal baraka kiram ci wari sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala Abdu Xadim maa ngi ko Xadim. Kon ñu ngi ñaan Yàlla faydu akabir saalihin wala fuyudu akabir saalihin, faydu yoo xam ne yéen nañ koo taxawal, te yéen ñu ne yéen nañ ci taxawal ab lim bu bari, 28 moom lu ci gën a néew ci fekkee ci gox yi àdduna yi, liggéey Sëñ Tuubaa, wane Sëñ Tuubaa dëgg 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 dëgg, sëñ bi dëgg la, wane bari Sëñ Tuubaa boo ñu wane ko tarbiyaam nga ñu wane ko, xam ne sëñ baa ngi fi moom, xayyun laa yamut la, xayyun laa yamut la. Qallaba lil a'yaana man abxaani wa ka'sa ixyaa'in bihi saqaani. Kooku moom mu ngi fi moom, du faatu mukk. Kooku nag kon neex naa jëflante lool, du xat, du xat, amul bëkk ni ñu jëlee sono àgg ca moom. Kon moom mën naa yóbbu lool. Yàlla na Yàlla sarax àgg ci moom, am ci moom connexion bu doy sëkk, dem sax ba nga xamante ne Cheikh Abdul Hasan Saasili waxoon ne bu ne Benn gendiku bu ma gisut Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kon day du ma boole sama bopp ci jullit ñi, du ma dugg sama bopp ci jullit ñi. Yàlla sarax loola ci al-Abdul Xadim moomee ak Yàlla xalikum Xadim ci sinaaw salaam ci aqtaab yooyu Cheikh Abdul Hasan Sasali, Cheikh Ahmad Tijaan Si Bak, Cheikh Abdul Xadim ak gaay ñëpp rek, ak saxabu kiram, waa ahlu Badr nag, waa Uhud ak waa Xaybar ak waa Tabuk ak ñëpp rek. Waaw, Yàlla ko sunu doom sarax. Yàlla defal ndimbal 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 lu doy sëkk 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 sëkk. Yàlla leeral suñu xol yi ba lëndëm du ci dugg. Bisirihi la ci yusaxsixul xijaab. Yàlla leeral suñ bëri bisiri allahumma samawati wal ard masalu nuurihi kamishkaatin fiihaa misbaahun misbaah bi kaannahaa kawkabun durriyyun yuuqadu min shajaratin mubaaraka zaytuunatin laa sharqiyyatin wa laa gharbiyyatin yakaadu zaytuhaa yudii'u walaw lam tamsashu naar wallaahu yahdi lahu man yashaa wa yadribu llaahu al-amsaala wallaahu bi kulli shay'in aliim. Wa kullu aamin wa kullu muslimin bi xayr.